Mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, mbokk yi, Soxna Aida mu Serigne Saliou la ñu fekk si tey, war a waxtaan ak moom waxtaan wu yaatu. Moom gis nañ ne presque chaque 3 mois mu dem fa nga xamante ne mooy Dubaï. Ba ci koor gi nii bi muy tàmbali, Dubaï la ko tàmbalee. Mais Dubaï tamit am na waxtu fa xew, parce que dégg nañ am na jigéen ñu fay dem di fa jaay seen bopp, di fa maanaam cagatu. Moom mii dem na Dubaï, gis na la fa xew. Nee na ma am na loo xamante ni man rek maa leen ko mën a nettali, te nettali ci gémmiñu borom la dàqee. Danañ ci dugg andi ci ay leeral. Mbokk yi, génn nañ ci li nga xamante ni moom mooy korite gi. Lendemain korite, Soxna Aida ñu fekk ko këram, mu sañse ba jekk, ne ma tey am naa lu ma neex lool ci korite gi, waaye am naa lu ma naqari. Naa ko laaj lan moo ko gën a naqari ci li nga xamante ni moom mooy weeru koor gi ñu génn. Danañ dugg ci xam-xam, danañ waxtaanee njariñ, mais laata loolu dañuy bàyyi Soxna Aida mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Jàmbaari Sëñ Saliou, ñoo ngi lay siyaare.
Bisimilah rahmaani rahim. Jërëjëf Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou. Di nuyu sama buntu ci Seexul Xaddim, di Serigne Mountakha Bassir. Di nuyu kuy murit. Soxna Aida ngi lay ziar ak tarxiya bu waay ne. Soxna Aida ngi lay nuyu, di la ziar, di la balu àq. Jóge nañ ci weeru yërmande, jóge nañ ci weeru diine, jóge nañ ci weer woo xamante ne ni soppante am na ci, maandu am na ci, rafetal am na ci. Kon ñuy ñaan Yàlla, Yàlla na fi sax. Korite, korite gu neex nag, macha Allah. Yal na Yàlla xeeb dolli. Ndax at mi nag at mu macha Allah la, yal na ko suñu borom eggali te at mu ñëw mel nii ci barki Seexul Xaddim. Waaw, dégg laaj nga ma laaj boo xam ne foo demul man du ma man dama am vision boo xam ne su ma gisee mbir rek, bu rafetee dama naan rafet na, bu ñaawee ma ne ñaaw na. Dubaay la fa xew.
Mais la fa xew jooju foofu da ngay teg foofu sa tànk, ñu am lu ñu leeral soo ko dugg ca Dubaay, parce que Dubaay bu ñu fa teelee dugg nii, yëf yi mën naa gàllu góose. Seet am na, gisaane am na, mais Soxna Aida li mu yor mënatuñ ko tuddee seet, jàpp ci loxo lañ ko mën a tuddee. Parce que di seetal nit ki baraan ko simmil loolu nga sol wala biig fa nga fanaan, lan moo tax nga wax baat bi, lan moo tax nga def nii. Yàgg naa dégg seetkat, mais seet gu leere noonu, yaakaar naa loolu jàpp ci loxo laa ko mën tuddee. Soxna Aida, yow seetatoo, da ngay jàpp ci loxo.
Waaw, man nag li may wan dafa doy waar de. Dégg mbaa xam nga ne man su ma la seetalee, wax la say sarax, nga def sarax yi, bu doon place boo wut ay at danga ciy jot. Mbaa xam nga ne bu la sa patron ne woon dina la dàq, su ma la seetalee wax la sarax, yow sa place boobu da nga ciy jot. Kenn du la fa jëlee. Dégg mbaa xam nga ni man su ma la seetalee wax la sarax, nga am ay jëlti jëlti ci métitu yaram wala lu la dal, lu la jaaxal, nga wër hôpital yëpp, def analyse yëpp, lépp të la. Mbaa xam nga ne su ma la waxee sarax nga tane. Dégg.
Waaw.
Seet sama yëfa maa ko moom te réew mépp nangul nan ma ko. Li ma mën ci seet, li may wax ci seet, su ma la xoolalee ci ndox mi nga jommi, su ma tàllalee sa loxo wax la nga lu noo ko bëggee, loo choisir laa lay laaj. Te lu ma la ci seetal, dégg, àdduna xam nañ li may wax, Sénégal xam nañ li ma lay wax. Ñëpp a ma bëgg, ñëpp a ma nawloo ci li may def ci seet gi. Barki Sëñ Tuubaa. Seet rek laay def, seet sama yëf la, maa ko moom. Ba ma amee 8 ans laa tàmbali. Ba nëgëni.
Ci xottu gerte.
Ci xoltu gerte ya ba nëgëni. Ah, seet man qualifié naa ci, macha Allah.
Kuy Messi?
Maay Messi, maay Royal.
Kuy Benzema?
Mana.
Ah.
Kenn du ko wër, mana. Bu liggéey bi bëree, bu seet gi baree tey leer, mana. Bu seet gi lëndëmee du man. Bu leeree, mana.
Kon di seetal nit ki di làmbatu daal, Soxna Aida doxul ci yooyu.
Soxna Aida bu la nee jàkk, bu la seetalee du la laaj dara, sa tur ak sa sant rek nga koy jox. Mu laaj la sa turu ndey ak sa turu baay, nga wax ko ko, nga toog xaar Soxna Aida. Réew moo mënti ne, àdduna boo mënti nekk, continent boo mënti nekk, ma seetal la, wax la lépp. Ma la waxee ba pare, yow sa bopp di nga jommi de. Moo tax bëgguma boole boole sax, damaa bëgg yow ana yow ana man, nga ni ma kar woo ma, ma seetal la. Du ma seetkatu rungaas de. Seetkat bu qualifié laa, dama ko judduwaale.
Kon yëfi don la.
Bi ma juddoo laa ko indaale. Man bi ma juddoo, imaam ba daf ma faa teg daw de, avion bi ne réel. Imaam ba teg ma ñàlli daw.
Tigi.
Waaw, ci hélicoptère ba 80, imaam ba daf ma faa teg ne muy. Sama baay ñëw for ma. Ba may for sama caru nopp bi, ñu fekk ci fotob sëñ Saliou bi tafu ci. Looloo indi soxna Aida Saliou ci. Ku yaboo nag tey ci man.
Kon da ngaa yàgg ak sëñ bi.
Non, sëñ bi damaa dimbali bi may indi, dafa gànnaay woon ci ñëw bi, da caa bokk. Li ma indi àdduna man, sëñ bi ci la bokk. Man xam naa loolu moo tax mu def ma niim ko neex, nii la ma def.
Moo tax sénégalais yaa ngi wax ak koo xam ne ku ñàkk problème, ku bëgg Serigne Saliou. Barke Seexul Xaddim, bëgguma ku dul Serigne Saliou. Moo tax su ma mën naa Serigne Saliou laa bëgg daal. Li ma bëgg ci Serigne Saliou daal, su ma génn, su ma dem delluwaatoon, su ma jóge waatoon ci réew mi, ñu génne waatoon ma àdduna, dellu si ma àdduna, suñ ma tàpp tàppalee ma doonu bébé bala ñu may tudd, buñ ma nee noo bëgg a tudd, dama naan Aïda Saliou. Saliou rek laa bëgg. Bëgguma ndox, bëgguma boisson, bëgguma cere, bëgguma ceeb, bëgguma soow, bëgguma ndox. Saliou rek laa bëgg.
Sëñ Saliou, bàyyi nga ne moo formé milliardaires yi jamono ji.
Boo xoolee ni ma def ci réew mi, ba ma juddoo ba nëgë ni, ba ma doonee tout tànk am 8 ans, di wax lu dara dul dindi, di mën lu dara dul dindi, di taxaw sama taxawaay bii, mbaa xam nga ni nag lu réew mi yëngu-yëngu, luy feeñal li may wax ci réew mi, di ko teg ci fu leer, di génne sarax yi ba mu leer, di dimbali askan wi ba mu leer. Mbaa xam nga ni man kenn nekkul sama ginnaaw ku dul Serigne Saliou. Non, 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 télé laay waxee de, internet laay waxee de, àdduna yëpp a koy seetaan. Képp koo xam ni yow yaay takk ay millions di ma ko jox ngir ma def, téye ko. Barki Serigne Saliou, man lu ma am Serigne Saliou la. Serigne Saliou ma dimbali ca ba ma juddoo ba màgg ba toll ni ma toll. Billaahi wallaahi tallaahi, Serigne Saliou ma dimbali.
Ilaha illallah.
Ku niwul du nday du baay, jeexal na wax ci man. Du nday du baay, du mbokk du xarit.
Kon daa wét ci yow.
Barke Serigne Saliou Mbacké, Serigne Saliou ma dimbali. Millions yi may génne di ko dimbali askan wi, ni may mayee, boo xoolee man su may mayee, da nga yaakaar ne Soxna Aida dafa am luy këf liy mayee ci moom di dem. Billaahi, Serigne Saliou ma dimbali.
Dégg naa démb ci korite gi da ngaa toj ay nag yu bëree bëree bëri di ko séddale waa Parcelles Unité 3 ak li ko wër.
Koor gi ay millions laa joxe, internet bi yëpp gis na ko, ceeb, diwlin, suukar. Ku waaye dégg Soxna Aida wax ci kàddoom, na nga jàpp ne bugguma lu neex kenn, man kenn rek laa bëgg lu ko neex, muy Serigne Saliou. Man lépp loo xam su ma ko waxee mu neex Serigne Saliou dinaa ko wax, waaye lépp loo xam ma ko waxee mu naqari Serigne Saliou dama koy jéggalu sama Serigne bu tedd bi. Man Serigne Saliou rek laay wut lu ko neex, wutuma luy bégal kenn.
Mais Soxna Aida, baa xam nga ne nit ñi la Yàlla booleel, bokk na ci li leen neex, bokk na ci li leen satisfaire, bokk na ci li leen gënal mooy butéel bi. Butéel bi toj na dëkk bi, mais butéel bi dama yaakaar ne nit ñi dañoo xabtalu, parce que bu may seq yow émission te waxtaanuma ci butéel bi sax, su ma génnee ay menaces laa jot ci clients yi. Dañ naa ma lu tax waxoo ci butéel bi, wala da ngaa yéenewul Sénégal lay butéel bi, wala da ngaa bëgg butéel bi ñi ko xamagul bañ koo xam. Ban secret nekk ci butéel bi?
Dégg butéel bi, bi ma wooree naan naa ci juróomi butéel. Boo xoolee sama teint bi.
Waaw.
Boo xoolee sama teint bi ni mu mel. Dégg nga xool ma nii nga ma jàngee, xam ne defar naa sama yaram. Butéel yi nag am naa couleur butéel bu ne nag, butéel bu ma def ñu pirate ko, ma changé butéel. Dem naa ba butéel bii, dem naa ci butéel bi, dem na Inde, dem na Niger, dem na Abidjan, dem na Allemagne, dem na Suisse, dem na Danemark, fu réew nekk ci àdduna, dem na Dubaï, dem na Turquie, dem na Japon. Butéel bi wër na àdduna, wër nga képp. Léegi mooy budget ñëpp. Kuy liggéey ci bii ngay liggéey, da ngay trafiquer samay butéel pour am butéel.
Tojal ma butéel bi ne ci biir.
Waaye butéel bii, butéel bi.
Yëkkati butéel bi nit ñi gis ko.
Butéel bi moo def lu jari milliard, moo defar nit. Gis nga maniiru bu oyof, sa maniiru bu oyofee. Fi mu ne wari nañu. Mën naa leen expliquer butéel bi nag, wari nañu.
Sidi Diop de newoon na après koor gi.
Lii de ci la bokkoon.
Waaw.
Li muy yuuxu de, kon lii ci la bokk. Xam naa naan Soxna Aida après kori gi. Waaye après kori gi sama lii, dinaa leen expliquer.
Après koor gi.
Damaa yokk dose bi.
La ilaha illallah.
Na mu meloon rek, gars yi sant nañ ci Yàlla.
Réew mi dina daanu.
Kii.
Am na animateur boo xam ne def na ko.
Kii.
La ilaha illallah.
Yow barki démb gis nga.
Waaw.
Ñëpp a ngi koy coow.
Kon après koor gi.
Kii moo indi fauteuil.
Ah.
Waaw, kooku nee na ma da ngay wax sama, ma ne ko du ma wax turu kenn, ndax liggéey bi dafa ànd ak sutura. Ndax yenn saa yi sax kilifa may lay milliard, may lay millions yu bari, ne la bul wax. Sama xol sedd na, ndax liggéey bi dafa ànd ak privé, du lépp lu la may nga teg ko ci taabal ji.
Moo ko jox fauteuil, xam nga lii tamit, mais lii may preuve. Fauteuil yaa ngi nii.
Yu bees laa génne de, yu bees tàkk nga fekkoon.
Allahu akbar.
Waaye mbuus mi dajjeeguma ko.
Kii kay wata boor la ñoo ci yam.
Te marque la ma jox nag. Kii.
Dafa bég.
Jabet.
Waaw.
Moo ci mën.
Butéel bi.
Prostate moo ci mën.
Butéel bi.
Yor ñaari soxna ba ñett.
Di am xel ñaar foo war a fanaani saw fit nekk ci sa bopp. Kii moo ci mën. Kii boo ko naanee fu la neex ayete da ngay njàpp dugg.
Ah.
Da ngay njàpp dugg te boo duggee def résultat génnaat, sa jabar du la cipatu mukk.
Kon xëpp ndox lii ci man.
Waaye yow waxuma la xëpp ndox kay, waaye li moo mën tuuri ndox. Kii jabet, prostate, ndigg luy metti, stress. Kii moo koy faj. Hémorroïde nag lu mu rëy rëy rëy, lu mu picc picc picc, lu mu cuuc cuuc cuuc, lu mu la seere seere seere, kii bu ko fa fekkee dogot dogotee ko taab gi lay dagg.
Da koy dindi.
Amul effet secondaire. Sidit bu lemu ngay tuur ndox mu naan cas cas cas, maniiru bu oyof nga am sab maniiru day mel ni ndox mu ndoxum robinet danaan yuréet da koy aay ndax loolu du téye doom. Kii toj na réew mi, waaye sama biir kër laa koy jaay.
Ah.
Ku la ne soxna Aïda ma ko jaayloo moo ko fi teg du man.
Ñu koy teg ci magasin yi nag.
Dama ne da ngay gis ku jënd nañ fukk mu ne dafa am kuñ ma ko yóbbante diw ak diw xaraam. Léegi bàyyi naa di ko jaayee noonu, par traitement laay jaay. Ñaari butéel mooy traitement. Soo ko naanee ba mu jeex yow waxoo alhamdulilahi rabbil alamina, ma delloo la sa xaalis. Kii mooy assuré. Ñëpp a bégee barki sëñ Saliou. Kii toj na réew mi. Maa ko liggéey, maa ko mucc ay kii sama yëfa maa ko moom.
Yaa ko moom. Soxna Aida, lu xew Dubaay?
Jàmm ak salaam. Am nay lënt lënt nag, mais lënt lënt yooyu ña ko fay def daanaka li ma ca gis ña ca bëri ñëpp du ñu xeetu Sénégal, du ñu waasu Sénégal, du ñu ay olof, yeneen raas la ñooy taxaw ci tali yi di jaay seen bopp. Waaye sénégalais ya ma fekk Dubaay, ah, dañoo takkaay seen ndigg ba mu dëgër. Bu may dem avion maa ñoo may ànd, bu ñuy delloosi ñooy tase ci aéroport bi. 5 jours la ñuy def wala semaine. Foo leen fekk ña nga laxasaayu fa ñuy ndékkee bu nekk guux café.
Waaw.
Jus sax duñ ko naan, ña nga ca marché ba, ña nga yenu mbuus ya, ña nga ca dàll ya, ña nga ca tisi ya, daw ragale bu ñu tegee seen wet nelaw nan, amuñu xarit, amuñu duggante.
Yàq kon li xew nii ay yàq la.
Lu ci waay wax rek de Dubaay moom sama yëfa, ndax naari sama kii ak sama kii.
Surtout kii. Xam nga naari tamit ñoom tooy, mais korite gi ak ni nga yenoo.
Social bi.
Voilà, social moo tax tamit ni nga yenoo yëf yi.
Naa Yàlla bu wér.
Alhamdulilah.
Barke Serigne Saliou. Liggéey bii ma sumb, lépp lu ma defal jànkatu xasaayit Serigne Touba xam na ne Seexul Xaddim dama ko liggéey, ñaq ko, daan ko sama doole am ko. Du ma ne kenn gis Yàlla gis na la te Yàlla gisu la. Ndax man bi ma sëñ Touba defalee li may defal, dimbali ma, boole ma ak sama waaju baax jii di Serigne Saliou mu dimbali ma. Man booba laa tëdd biir tëdd biti. Ba karama koy fekk ci. Jombale naa sama bopp di def luñ may xeebe wala lu may wax luñ may xeebee. Nit nag amaana mën naa def luñ ma xeebee de, ma juum ko def ko. Waaye bi su ma ko defee na ma Sénégalais yi dimbali. Ndax nit matut. Cofeel rek laa am, Serigne Saliou rek laa bëgg. Ñëpp laa bëgg nag. Man njaago bi sax su ma xamee ne ab njaago nga waaye bëgg nga sëñ Saliou wala ña ngay def sëñ Saliou nga seetaan ma wax ma téye la ngir Serigne Saliou. Ndax damaa bëgg sëñ bi awma ci sago. Waaye kii.
Pomade bi.
Kii ak Dubaay naar jooyatul. Nooy nepp dindi naa ko ci réew mi. Sa awra nooy xam nga yenn saa nga gis kilifa gu toll ci takk jabar dugg 35 at, dugg 40 at, am liggéeyam, ñeme daan dooleem, am otoom, waaye du nangoo laal soxna.
Waaw.
Ñu naan daa ami rabak, daa ami jinneeg, daa am lu koy feeñoog, ndekete la mu yor moo tuuti.
Jigéen day nettali nag. Jigéen ñi day nettali. Fekk problème foofu la nekk moo tax ku ci matul Waaw.
la yor bu tuutee tool nii. Da ngay am sa bopp sutura. Doo bëgg a wane sa bopp ñu pilimande la te xale yi léegi dañoo bëgg internet bi. Lu fanaan ci néegi ci internet ba la jëm. Chemise de nuit yaa nga ci internet ba. Soutien yaa nga ca internet ba. Lépp nga ca internet ba. Caméra yi fu ne lañu ko branché léegi. Léegi nag loolu la gars yi di daw, waaye ba ma ñëwee ak sama kii nga xam ne maa ko mocc. Barke Serigne Saliou, boo ko diwee dootoo yëkkati sa fenn fuy métti.
Ren bi lay def.
Te dina la maa ko mocc, maa ko defar, maa ko liggéey. Kii maa ko garanti. Benn pot nag doy na. Bis boo laalee ñaari pot, dootoo sol pantalon, dootoo sol caleçon, caaya ngay sol.
Am na ku ko fi laaloon génn sol pantalon waaye.
Ak TikTok bi. TikTok bi barki démb xale dugg na fi.
Waaw.
Ñu naan la mu def la mu def. Yaayam ni ko li ma dàmpoon ci yow ak li ma gis bokkut. Ma xool mu xool mu ne ko lii du li ma dàmpoon ci yow.
La ma yokk ëpp.
Ngala benn doy na.
Traitement bi kon loolu la.
Ngala benn doy na. Ngala benn doy na, jaayuma ñaar, benn laay jaay.
Soxna Aida, lan moo la gën a neex ci koor gi laata ñuy ñëw ci li la gën a naqari ci koor gi nga xamante ni génn nañ ci?
Koor gi li ma ci gën a neex mooy def nañ ko ci jàmm, xaar nañ ko ci jàmm, yegsi na ci jàmm, def nañ ko ci jàmm.
Alhamdulilah.
Am nañ ci ay yu nattu yu ndaw yu ñu fi dal, mais santaate waat nañ ko Yàlla sunu borom, te xam ne weer yee ñu génnoon, at yi ñu génnoon moo gënoon a metti. Koor nañu kooru souffrir, koor nañu kooru pine, koor nañu kooru corona, koor nañu kooru lu ne. Waaye koor gi amuñu corona ndax kenn pine wun, dañuy dox ba bés set, dañuy gisante, dañuy waxtaan, dañuy bokk añ, dañuy bokk reer, te amoon na 3 at yoo xam tënk nañu ci loolu.
Koor gi Koor gi fan nga doon lànge?
Kon loolu sante nañ ko Yàlla. Man ci social beeg daara yi. Man sama làngu koor yëpp maa ngi ko def ci social ak daara yi ak jànkatu xasaayid yi ak yoonu sëñ Touba ak yoonu Touba Mbàkke Ndakaar.
Après koor gi fooy làngee?
Après koor gi ma làng ci sama butéel yeeg sama pommade yeeg sama seet gi ak lu ma am delloo ko ca ndongo ya.
Ay so dégg ngeen waxtaanu am solo yi soxna Aida mu Sëñ Saliou waxtaanee tey, njariñ la waaye ngëneel la. Numéro téléphone soxna si mi ngi noonu affiché ci suuf écran bi, képp koo xamante ni woote nga ci rek di nga ko jot. Mais soxna si, lan moo la gën a naqari ci weeru koor gi ñu génn?
Loolu da xanaa bu amee démb la. Comme barki démb. Xale bi ñu fi violé metti na ma. Rey ko tout tànk la, kenn xamul lu mu waroon doon. Ñu def ko ko te xam nga ne ñun njabootuk Serigne Saliou lanu, bu nu gisee ko métital gone rek métital nga société. Waaye Yàlla na ko Yàlla, Yàlla na Yàlla may yaayam xolu muñ. Waaye daal li ma metti bokk na ci jataay bi amoon démb si benn télé. Ma gis oustaz boo xam ne mi ngi ca nekk di wax wax joo xam ne buzz, oustaz warta am buzz.
Ban oustaz la?
Oustaz buzzu Yàlla rek la war a am. Oustaz buzz bi mu war a am mooy di wax ci Yàlla ba buzz fekk ko fa, di dund Yàlla ba buzz fekk ko ci. Ñun ay jullit lañu. Buzz bu ñuy waxee nit dara, nit ku def lu baax na ñun la def nga lu baax, mais munoo juger carrément carrément, doo forcer, parce que yaa moom sa genn wàll, sénégalais yi moom sa genn wàll, àdduna moom sa genn wàll. Kon nani partagé. Te am na ñoo xam ne dañuy joxe. Man boo gisee fi ne lu ñëw rek buñ ma ci laajee dama ciy bëgg a tontu. Mooy damaa nekk pour àdduna, damaa nekk révélation àdduna. Waaye man su ma sañoon ku may laaj rek ci sëñ Saliou rek nga may laaj, ma di ci wax, ndax sëñ bi rek laa bëgg. Man bëgguma ko du Sëriñ Saliou, ndax lu ma am moo ma ko jox nag. Xaaruma ci mbindeef 100 francs. Ku yaakaar sa 100 francs laa bëgg ci yow ba tax ma wax la dara, barki sëñ Touba téye ko. Man Serigne Saliou rek laa bëgg. Man Serigne Saliou rek laa bëgg. Man Serigne Saliou rek laa bëgg. Man awuma ku dul Serigne Saliou, yaakaaruma ku dul Serigne Saliou, lu ma am sëñ bi.
Dagal, dagal, dagal mi doon dagal, dagal émission bi, dagal.